Alaaji, gis nañ ni liggéeykatu collectivité locale yi dañu nekk ci pàcc boo xamante ni ci administration, pàcc bu sensible la. Ay certificat de décès, ay certificat de mariage ak ay inhumé ak yooyu, ak lu jëm ci wàllu ngàcc ndox yeeg yooyu. Ñooñu tey dañu nekk fu oyof foo xam ne boo leen teewul ni ngi leen war a teewee rek, bu ñu teewee seen loxo, askan wi dañu koy yëg bu baax.
Moom kay neel mairie bu dox ñoo ko doxal. Existence lu bëri tey.
Daanaka ñooy mairie sax nag.
Daanaka ñooy mairie sax nag. Te bu même boo génnee mairie, existence lu bëri, parce que tey donte woon ni xam nañu ni sëy tribunal lay tase. Mais ñoom ñoo koy defar. Dañu am solo ci dundin bi benn. Ñaareel bi mooy ñoom lii ñuy manifester nii, mais président moo leen ko digoon. Président Macky Sall moo leen ni woon dina leen defal seen statut bii, di leen jàppandalal ñu nekk ay fonctionnaires publics. Waaye président, li nga waxoon nag, ñu ngi ko digoon, dañoo toog ba xaddi ñu ngi def manifestation. Est-ce que am na ñuy eggee président xibaar yi li xew ci dëkk bi vraiment? Parce que lii mënoon naa ñàkk, ndax ñii li ñuy demandé nii ca temps wu Ablaye Wade la woon ba léegi, ca temps wu Ablaye ndiggéey ci Ablaye Wade la woon, wàcc si ba ci Macky Sall mu ñëw. Macky Sall moom vraiment li mu ñu diggoon ci ñi ko te mu tëwoon ñu ci Ablaye Wade yépp, ci nguuram la ñu gën a të.
Te xeex yi ñu dégg yépp, accord signé rek la ñuy wax.
Accord signé, parce que moom dafa ñëw signé ko. Xëy na pour tocc mi nit ñi, tocc mi leen ni leen maanaam seeni ay bët que dinaa ko def. Signé na ak jàngalekat yi, waxoon ak waa SIAS, Sotrac. Ama Sénégal dinaa leen fay. Président Macky Sall jëlee na fi ay agence yoo xam liggéeykat yu yëpp ñu ngi liñ leen diggoon defuñu ko. Ñii ñoo ci mujj. Président nag, li nga ñu diggoon, wax dëgg Yàlla, def nga fi 10 at. Waay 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 waay, xanaa monter ab dossier pour dugal defal nit ki statut bu mu duggee fonction publique, xanaa mënut a jël 10 at. Teew 10 at yi defal nga ci, yeesal nga ci ab constitution, soppi nga ci ba indi fi polémique mandat wu 7 ans ki 5 ans, soppi nga fi constitution bi indi fi au Conseil des collectivités territoriales bi ñuy waaj a taxawalaat ci weeru septembre bi ñu dégg ma te askan wi kenn bëggul. Soppi nañu fi ay loi ba indi fi ay terre, soppi nañu fi ay loi ba sabab fi lii, soppi nañu fi ay lu président nag, wax dëgg Yàlla, yii mu ngi bëgg ëpp yu ndaw yi ñuy sàggane. Liggéeykatu commerce yi ñu ngi ñu xoolal marché bi ni mu mel ni tey mool wu dagg yaa xadi lu neex waaye jaaye, parce que ñi ciy liggéey dañ leen a ñàkkal fulla ba ñu xëy banque seen ay loxo. Ñu bàyyi ñu rek ñun léegi liggéeykatu collectivité locale yi banque seen loxo, ñu nekk ci wàllu commerce banque seen loxo, ñu retraité kenn xamul seen ëllëg. IPRES tey gis nga ñi ciy fayeeku. Mais président moo ñu diggoon loolu. Président Macky Sall, li nga ñu diggoon 10 at ci ren, askan ñu ngi yaakaar ni di nga sàmmonte say kàddu pour indi ci solution.
Pour indi ci solution.